Waaw, nu ma ko déggee, maanaam gis nga man instant ay waxu Siteu ak Balla Gaye taluma loolu, taluma loolu de. Moo fi kenn publicité wu ma tos, sama yoon nekku si. Te parce que lii nii ma am rek lu ma ñor la. Xam nga yow instant da ngaa yaakaar ni lii nii lu sérieux la de.
Lu léger la.
Lijjantiwu ma ay combat Siteu ak yooyu, lijjant sama yoon nekku ci.
Balla Gaye.
Lijjantiwu ma leen.
Ah.
Su sama yoon nekku ci.
Sa
Bu aalu na de.
Waaw, bii cas grave la.
diggante Kirikou Cikiri Caaco.
Ci kiri caacoo loolooy làmb.
Non, Balla Gaye si dem doo li ko lijjanti.
Sama yoon nekkul ci combat bi. Combat yu neexul yooyu neexul.
Eh.
Sama yoon nekku ci.
Bu aalu na de.
Guddi yi ku nekk na nga lijjanti sa bopp, lijjanti sa bopp.
Sa bopp.
Non, boobu mer.
Non, il faut que ma mer.
Aziz yàgg na la taxaw, Baye yàgg na la taxaw te ñu tëgg combat bi.
Waaye yow xoolal kii di fi wax ay waxu ka ma fi wax waxu Aziz ak kii, yow ñaari mbër yi nga ma tuddal ma ne buñ ko tuddee tamit nañ dem xooli ñu leen ko publicité.
Mais ñoom ñoo tëgg combat bi, kon nga war def publicité.
Sama yoon nekkul ci combat. Gis nga man sëriñ, man am na yoo xam nekkuma ci de.
Kon Baye, combat bu ko tëgg, combat bu ak Kiri.
Man kenn du ma sàkketoo.
Non, sa combat ak Cikiri Thiadio, Baye bu gën a kon doon ko tëgg.
Mais man pour di lamb, man ku ma tëggul tamit da ngay dem xooli keneen. Bou Siteu promoteur yi, ñaata promoteur ñoo fi nekk?
Bari na.
Da nga yaakaar damaa nekk fii naan benn promoteur la.
Te da nga am niveau de, waaw.
Promoteur yi bëri nañ fi, ñu baax ñoo fi nekk.
Oui.
Gaston Production mu ngi fi di tëgg ay lamb yu neex.
Waaw.
Waaw, jàmbaar.
Jàmbaar jàmbaar heure bu tëggee ñu tëj stade bi.
Nga tëgg Franc ak Eumeu Sène.
Aha.
Waaw, yooyu noonu yëpp ay Fallou Ndiaye ngi
Fallou Ndiaye sax mi ngi fi.
Fallou Ndiaye, waaw.
nii, promoteur numéro 1.
Waaw, l'homme des grands événements.
Tey jii nii promoteur bu fi ñemee bay tëgg ba ay boo yu am ful si Fallou Ndiaye nga ko gisee.
Dëgg la.
Fallou Ndiaye moo feeñal boo yëpp.
Dëgg la.
Ñoo ñëpp ay promoteur lañ.
Wallaay nangu naa la yooyu yëpp, li nga wax yëpp nangu naa la.
Xam nga kon Bou Siteu man am na yoo xam nekkatuma ci.
Mais sa turandoo la.
Ku bëgg ñu liggéey ñu liggéey, ku bëgg sàkk ko Bou Siteu, ku bëgg sàkkatoo Bou Siteu nga waaye nga puus na la
Nga puus fële.
Dégg naa Siteu nag temps mi forme, dégg naa Siteu temps mi forme bu doy waar.
waaye yow maa nekkati ci yooyu yow. Ah, mais mu ngi ci forme bu doy waar parce que day liggéey, day liggéey.
Siteu dégg naa mi forme bu doy waar.
Ñoom ñëpp dañuy liggéey, dañuy liggéey, may liggéey te parce que ñoo bokk aar bi.
Combat xam naa ko faral.
Nga ne waaye déggul lu ma la wax, man instant yi affaire bi ñu ma taqal nii looloo moom fi indi.
Xam naa ko faral combat. Non, 115 millions moom bu si di nga génne moom.
Non, du cadre génnee de.
Non, di nga génne parce que mënoo lekk
Mais Serigne, est-ce que woo na Gris Bordeaux?
Mais gis nga am na leen loo xam te ni
xaalis jàmbur te doo ko génne.
Waaw, surtout loolu.
affaire
Mais Serigne, est-ce que woo na Gris Bordeaux?
Woo ko.
kan
Woo
Woo Gris Bordeaux.
Stéphane.
président de lutte.
Ci affaire bi ñu la taxal nii quoi, comme mooy seen président.
Ne ko dañ ma taxal.
Waaw, mooy comme lu ma la wax rek, lépp affaire u sàqatoo la. Gis nga gars yi nañuy bàyyi di ubbi benn affaire di sàqatoo maay président diw, te yow buñ tuddee benn xale ci làmb nga ne yow yaay président ancien jeune leader yi, te yow génnoo sax
Man défendre ko.
Ah.
défendre Bou Siteu. Ne kooku xale la, lan lay 115 millions bu ma ko yoroon dinaa toog fii kon heure bii nii, kon heure bii
Ah, doy na waar de.
Yaa ngi New York.
leneen la ñuy wax.
Man de ñaari kër yi moom bu ñu
Gis nga patriote yi sax ñoo la gën a xam ne lii ñuy waxal Bou Siteu dañuy sos.
ah
Ndax xam nañ ni ma mel ci jeunesse bi, xam nañ ni ma mel ci ba pare projet bi dama si daj lu doy waar, dama sonn si projet bi.
sonn nga si de.
Mais lii bu amee da ngay woo sa président, wax ak waxtaan ak moom.
Loolu président waxtaan ak moom.
Gris Bordeaux aw ma lenn lu ma koy wax, aw ma lenn lu ma koy wax lu dul ñaanal ko jàmm, Yàlla defal ko jàmm.
Woo ci
Li nga xam te ne moom la géré, Yàlla na ko Yàlla xam nga bàyyi mu eggali li nga xam te ne nii moom mooy loolu.
woo sa adversaire. Woo sa adversaire ci Gris Thiacho mën na si dara.
Waaw, affaire yi leen la rek.
Waxtaanal ci Gris Thiacho, moom am na si ay connaissance.
Non, noonu la demee nag. Ci Gris Thiacho nag maa ngi xaar promoteur yi nañ ñëw ma may ko sax ndax tapet la.
Ah.
Waaw, tapet bu mag la, tapetu Grand Dakar.
Lu tax ngeen tàppe?
Maanaam Grand Dakar boo fa duggee di wër tapet mooy ci Gris Thiacho.
Ah.
Yaa ngi défier ci Gris Thiacho de.
Mais luy défier booy boo man ma am 9 victoire ci làmb dugg nekkaat ci beneen sport king boxing.
King boxing am fa deux victoires.
Mais boobu moo gën a pare.
Ci Gris Thiacho tapet la. Ci Gris Thiacho bu ñu doon bëri du ma bëri ak moom, dama koy duma ba mu daw génn stade bi.
Mais nag Khalil, comme nga problème am na 115 millions yi lekk na.
Waaye yow
Waaw.
Te gis naa ku ma message léegi ni mu paree mook beneen ñu yóbbu leen MMA.
Ah.
Fay ko 200 millions. Maanaam mu
Moo kan.
Moo beleen
mën a fay 115 millions yi su des nag mu téye ko moom si poche beneen la gars yi wax.
Moog Belende. Belende wala Petit Lo rek.
wallaahi, mais gis nga gis man du ma ragal, man du ma ragal. Belende il faut que mu xaar na ma xaar,
mu bañ a yàqamte.
jarul yàqamti.
Ok.
Mais moom mu ci est-ce que xam nga ne Belende maa ko njëkk a dugg si MMA,
Bu yaay dër.
maa njëkk a dugg Belende si MMA. Kon gande yàgg-yàgg dinañ daje,
Raa ngi dee quoi.
Ah.
yàgg-yàgg dinañ daje ci MMA bi.
Yàgg beneen
Man yàqamtiwuma kenn,
Non
Mbokk baal ma.
man nekkuma fii di yàqamti kenn biir Géejawaay.
Serigne, barki Sëñ Tuubaa, Serigne day rey nit. Belende kay.
de beneen day rey de.
Géejawaay léegi la nii rek. Man li maanaam fuul bi may dégager biir Géejawaay amul benn mbër bu koy dégager fii.
Oui.
Non, bu mënoo yore ñuy 120 115 millions.
Fuul bi may dégager, man du ma mbëru koñ, man gaynde laa, man jàmbaar laa.
Waaw. Oui.
Man tey la neex nii rek, mais Géejawaay man li ma fiy dégager si ful amul benn booy bu koy dégager si ful.
Da ay daam junior yooyu.
Tey la neex sax yenn daw ko peloton yi di daw ci yenn booy mbër yi rek, Mais man Bou Siteu li ma fiy génnee ci ful amul kenn ku koy génnee ci ful.
Sa niveau lamb moom wàcc na moom.
Boo jëloon Belende rek mu neex.
Waaw,
Sa niveau lamb moom léegi wàcc na.
Mais nga jël beneen nga jël Petit Lo.
xam nga man du ma mbëru koñ, man maay mbëru jeunesse bi.
Waaw, loolu làmb la.
Petit Lo nag.
Non, defal nang Khalil kii mënul lekk.
Petit Lo tapet la. Gis nga ay Petit Lo yii nii, est-ce que xam nga ni ñooñu dañoo am baayu mbër moo tax mooy loolu.
Eh,
Mais am nga maamu mbër yow.
Maanaam dañoo am ay papa yu mbër yoo xam te ne ñoo leen di tëbal. Fan yii rek maa ngi dégg Tafa Gueye fils de tigre xawma.
Moom Tapha Gueye la.
Tapet la du tus.
wa ñëwagul yow it bu.
Ñëwagul, bu ñëwee fi ma duma la duma yu metti. Sa papa xam na koy Bou Siteu bu baax. Mais gis non am na leen loo xam te ne nii xoolal dafa war a dëj ci làmb.
Calme-toi. Calme-toi, calme-toi.
Mais ay affaire doomu Tafa Gueye de may gis ay yenn chroniqueurs yi di ko di monter photo naan booy baa ngi ñëw, booy bi nii ci fils de tigre tapet nga.
Waa amul droit bëre.
Mais ñooñu seen niveau la ñu bëgg a wàcce, moo tax ñu indi booy bi.
Boo kiiwee nga dem laaj ma sa papa Tafa Gueye 2.
Non, booy boobu nekk fi woon sax, booy boobu booy fële nekkoon na da doon kii, da doon
Booy boobu, booy boobu,
Dama laaj baayam sa laaj ma sa baay Tafa Gueye
karaté.
booy boobu,
Booy boobu da doon karaté de, booy boobu da doon
2 doo tus.
booy boobu,
karaté.
Non am na leen loo xam ne gis nga yenn
Mais kaay la ko wax.
ay
chroniqueurs yi, xanaa xam yenn chroniqueurs ñoom ñoo bokk, ñoom ñoo gën a yàq làmb.
booy boobu,
Seen niveau la ñu bëgg a wàcce.
Mais xoolal Bou Siteu lu mu def ci làmb.
booy boobu gréco-romaine la def de.
Doomu Tafa Gueye 2 boo xam ne xamul tus ci làmb naan day box.
Gréco la def de, gréco la def.
Booy boobu doon lutte de.
Gërë ko def, gërë ko.
Gréco, non,
Tim benn affaire naan nii di box yoo xam te ne yow sa garde yi garde tapet ngay teg.
kooku gréco la def.
Xam nga kii nag dafa bëgg a rey boppam dèjà.
Man ma jaar ci king boxing ngeen may wax doomu
Yee,
Ah
Tafa Gueye 2 tigre doo tus booy tapet nga te boo ñëwee fii naa la duma duma yu metti.
kooku gréco la def, gréco.
Oui, lu leer ngay wax.
non, kii mënul yore ñi 115
Lu leer ngay wax.
Sa baay nga may laaj.
millions bëgg a rey boppam léegi mënul nekk, yow mënu ko dee léegi mënu ko def.
Affaire yi amul ay link de. Gis nga lamb ji ay affaire kii mooy doomu mbër, loolu dafiy jeex.
Ban baayam Trabaxa wala?
Baayam Tafa Gueye 2, laaj ma sa baay Tafa Gueye 2.
Ah,
Tafa maanaam baayam dafa xam samay qualité booy.
Waaw, loolu dër nga daanu. Waaw, loolu dër nga daanu.
Non, courant moo commencé, bàyyi leen loolu waay.
déedéet, yow kooku daan na Trabaxa.
Dara xaa
Non baayam laa wax.
Courant moo commencé.
Ah,
dara xaa moom
Tafa Gueye 1.
ñu deux nag.
Dama laaj papam xam na man qualité yi nekk ci man.
maa ngi dee bàyyam.
Waa deux nag.
Te booy xaw ma fils de tigre xaw ma boo fi ñëwee naa la duma duma yi metti nga na ma ay ay
Tafa.
Xam ngeen kii Babacar, gis ngeen kii 115 millions yi mu yoreel gars yi da bëgg a
doomu Tafa Gueye 2 ak nangam nangam.
Waaw,
dee benn yoon, bëgg
Non
Yow mënoo bàyyi 115 millions.
ko fi bàyyi ba nga fay. Nee na 115 millions moom di nga ko fay.
waaye yow
mais Serigne, 115 millions yëpp
Mais booy mi ngi dugal de.
Ala kulli àll di nga ko fay.
Belende mën na ko jox.
Mën na
ay yow
Mu yomb, mu yomb.
ko jox beneen rek la mën jël pour ñu jox ko.
dégg lu ma la wax.
Non, defal naa.
Man am na yoo xam sax du ma si débat.
Ndax lan
Non du ma si débat loo xam te ne amul.
115 millions amul.
Mais gis nga 115 millions boo demee bay takkal Bou Siteu di toog si pere di tudd turu Bou Siteu, affaire de diffamation la, affaire de toléré.
Oui.
Ousmane Sonko wax na ko de, gars yi damay toléré léegi damay diffamation.
Ah.
Xale yi ne yow la ñuy topp.
Waaw gis nga jeunesse bi ñu Bou Siteu lañ bëgg, mais gars yi bàyyi leen soxor, jeunesse bi man lañ bëgg, jeunesse bi Bou Siteu lañ bëgg.
Dégg nga booy.
Du ma mus a dugg ndungu sin.
Di nga dem de 115 millions mën nga ko
Waaye yow
Mais Serigne, am na looy négocier te da nga ko war a laaj buur, parce que moom niveau am egg na ba MMA, mu gis ñu gis victoire yi mu génnee.
Lan la?
Tapha Tine daan na sa diggante combat Tapha Tine MMA.
Wax nga dëgg.
non Tapha Tine moom ah mais nag yow ba ma demee Abidjan maag Tapha Tine ñoo bokkoon benn appartement. Muy préparé Balla Gaye 2.
Ah.
Oh
De waaye loolu dara,
Ah, kon da nga
non, bàyyi xaritoo bi nag,
da
koy tëgg.
bàyyi xaritoo bi nag.
ngeen di mayante xaalis.
Maanaam dañoo toog waxtaan ci ay yeneen lien.
Yow kon lamb am nga ci xarit
non bu léegi tàppet nga quoi, bu léegi tàppet
Non
quoi yow.
nga.
dañoo waxtaan ci yeneen lien yoo xam te ni bokkul lien yu làmb. Man kooku suma waay la.
Déedéet.
Non bu yow léegi tàppet nga quoi.
Non du cadre tapet.
Tapha Tine.
Non léegi nga tàppet.
Te parce que Bou Siteu man jeunesse bi dañ ma yaakaar.
Waaw.
Kon su ma gisee ku may dugal ci loo xam te ne nii damay sànq sax, damay sànq lu Bou Siteu.
Lan la?
Tafa Gueye 2 dañoo dégg maa Tafa Gueye
Tapha Tine.
Tapha Tine.
Tapha Tine dañoo waxtaan si yeneen i lien biir Abidjan
Macha allah.
Maanaam di ngeen bëre daal.
yu bokkul ak lien yu làmb.
Malick ñaa ngi fi.
Macha allah. Macha allah.
Non Malick Niang dégg naa dañ ko opéré sax, dañ ko ñaanal Yàlla defal ko mu wér.
Serigne.
Sunu bi lañ opéré.
Liss Ndiago Ada Fass moom mooy indi Liss.
Mu ne
Ah. Serigne waxal lool.
waaye doo ma bàyyi yow nga naan ma lii man ñooñu may xaar ñu bëre, man may xaar ñooñu bëre ma ñëw samp suma ndënd.
Jara moo wax de jara.
Yéen seen yéen xamatoo leen sama qualité.
Yow ñu me ngaa song Liss Ndiago borom kuuy.
Maanaam yéegi xamatoo leen qualité Bou Siteu, fàtte ngeen Bou Siteu. Man 2016 laa dugg ci làmb, am naa 9 victoire ci làmb.
Oui.
Ñaata defet.
Bu tudd defee di yàq sama émission booy.
Eh, bul yàq
Non yow booy da nga koo quoi.
Mais lu ma def.
Non affaire koo ngay def.
Mais am nga defet quand même.
Non bu mais boo nee am nga defee neen am nga ay ñaar ñett yooyu, mais bul ne bul souligner.
Non
Non bul souligner.
Mais Siteu Faramare ne da la,
yow sa victoire sa defet sa victoire.
Non bul wax loolu.
Sa victoire.
9 victoire laa am ci làmb.
Sa defet sa victoire bi.
Man ma am 4 défaites nga ma ay nangam nangam.
mais Siteu Faramare ne da ko soxla.
Luy loolu.
Siteu Faramare.
Ah non bu soxlawul loolu.
Waaye bàyyi ma waaye ñooñu ku leen xam ci làmb. Man dama teel a marqué suma empreinte yi.
Macha allah bu kontaan nañ si yow.
Waaw.
Lan ngay tàggatoo?
Eh, Dame Junior ak Laurent Ndiago, loo ci wax, d'accord nga?
Lan ngay tàggatoo? Lan ngay tàggatoo?
Kan?
Dame Junior ak Laurent Ndiago, d'accord nga combat boobu?
Booy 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 bu leen yàq émission yi waaye.
Waaye déggoo lu ma la wax man man yow loolu revanche.
Yàkka.
Man Laurent.
San.
Man soxla waan naa revanche boobu. Ndax Bou Siteu dama war a defaat retour ci biir làmb.
Laurent temps
Yow Laurent téye
Man damaa am mbooloo.
daa ñor de.
Man li may mobiliser amul booy bu koy mobiliser biir Géejawaay.
Laurent temps daa ñor de. Laurent temps daa ñor de.
mais kii Laurent da ko téye dóor ko si MMA ba ñu toog xewar.
Waaw.
Ay dama bàyyi yow Laurent Ndiago ñaari combat yu ñu bëree moo ko duma duma yu métti génnee ko làmb ji nga na ma lan.
Waaw.
Te léegi Laurent biir bi la lay teg.
Te léegi dafa am biir. Te man ku am biir laa gën a mën a bëreel.
Cukkeel am na cukkeel, gis naa si moom cukkeel sax.
Waaw, ci kiri caacoo daal gaan instant yi promoteur yi laay toog di ko déglu.
Yow Laurent moo door Cikiri Caajo daan ko, yow ngay laaj Cikiri ba pare bëgg a jël Laurent.
Am na waaw.
Kontaan naa si yow bu kontaan nañ si yow, lan ngay tàggatoo?
Waaw, kontaan naa si yow, di nuyu Baye Fall Saloum Saloum sama mara bi, di ko sant bu baax a baax a baax ah. Waaw, borom Thiès, di ko nuyu bu baax a baax, di ko sant, di sant kilifa yi may ñaanal, di nuyu ku si mel ni Youssou Mbaye transporteur. Youssou Mbaye maa ngi koy sant, di nuyu Ñas Teranga, Ñas Teranga maa ngi koy sant, borom fas yi xam nga.
Doomu gase borom xam-xam yi.
Waaw, di nuyu kilifa yi ñaanal Bou Siteu, di nuyu diaspora bi, ku si mel ni suma boy sone, ku si mel ni Fallou, fan yi la ma yónnee ay protéines yu bëri. Fallou mu ngi ba Amérique, di ko nuyu bu baax, koo xam te ni Baye Fall la. Waaw, nekk doomu Géejawaay. Waaw, di nuyu gars yi nekk si diaspora bi ñëpp, képp ku nekk si Amérique bi rek maa lay nuyu, di jaale tamit benn dëj bu ma jógee nii Kër Mbay Fall.
Dëgg fa.
Waaw, ku si mel ni ndeysaan Cheikh Lo, Cheikh Lo maa ngi koy jaale Modou Lo bu baax a baax a baax. Cheikh Lo koo xam te ni jantal bërëde la, fa laa jógee nii Kër Mbay Fall si dëj bi, di ko ñaanal xam nga.
Ndeysaan, ndeysaan,
Waaw, di ko jaale waa Kër Mbay Fall bi ñëpp, di ko jaale waa Géejawaay bi, koo xam te ne xam nga. Waaw, nit ku baax la woon ndeysaan, doon jaay ay moto, doon sambale ay engin. Waaw, nekkoon mécanicien engin, di ko jaale àdduna daal, di ko jaale Modou Lo bu baax a baax a baax. Nekkoon koo xam te du suñu waay la woon. Waaw, Kër Mbay Fall laa jógee nii si dëj bi, di nuyu àdduna xam nga. Waaw, di nuyu daal ñëpp daal, maa ngi sant ñëpp, di nuyu diaspora bi, di nuyu ku si mel ne ñoom Maa Sulay, Maa Sulay maa lay bégee bu baax a baax. Di sant tamit ñi nga xam te ne xam nga ñu ngi si diaspora bi, kaaw bi, ku si mel ni ñoom benn borom Tëngeej. Waaw, doomu nday Maa Sulay la xam nga, mafia ñoom Maa Sulay bi, waa gàlle bi ñëpp, Amérique bi maa leen nuyu bu baax a baax a baax. Di sant àdduna, di man ñi ma bëgg rek a ma sonal.
macha Allah,
Waaw, man ñi ma bëgg rek a ma sonal. Waaw, mais maa ngi sant àdduna, di sant ñëpp.
macha Allah, kontaan na si yow,
Waaw, su ma fi toogee di lim daal du ma fi jógee quoi. Di sant Ifa Ka promoteur, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax a baax.
macha Allah, jërëjëf,
Di nuyu diaspora bi ñëpp.
jërëjëf, macha Allah.
Non.